Asalaamaaleykum gars yi, ziar naa leen bu wér a wér. Tey nag dañuy dem ci benn histoire bi nga xam ni mësoon naa koo raconter, wante yàggoon na lool te qualité wu son bi baaxul woon, ba pare dafa gàttoon, waxuma fa woon lépp, mi ngi diire woon 5 minutes dong. Léegi nag dama bëggoon ñëw defaraat ko, yaatalaat si, wante tamit changer ko complètement. Léegi nag mën nañ commencer. Tey nag dañuy jóge ci Sénégal, changer tuuti, ñu dem ci dëkk bii di Gambie, nga xam ni mook Sénégal presque benn lañ. Mu amoon benn famille bi nga xam ne ñu ngi leen di woowee famille Jaara. Ñoom ñi ngi dëkkoon ci capitale bi di Banjul. Kilifa kër googu ñu koy woowee Haruna Jaara, turu soxnaam ñu koy woowee Fana Jaara. Haruna moomu nekkoon benn homme d'affaires bu mag, mu doon yëngu ci wàllum immobilier. Ba pare soxnaam soosu mu takkoon, moom it mu doon yëngu ci métier boobu. Haruna gis ko, bëgg ko ndax dëgguwam, mbaaxam, respectam ak bëgg gi mu bëgg liggéeyam. Ñoom ñaar ñëpp ñu doon yëngu ci wàllum immobilier, maanaam dañ daan dem jënd ji ay terrain yi nga xam ne ay hectares yu bëree bëri lañ, ñu tabax fa ay kër yu rafet a rafet, def ci ay tali, hôpital ak lépp li nga xam ne nit ñi dinañ ko soxla. Su demee ba nga xam ne nag villa boobu pare na, ñu jël ko di ko louer ay borom xaalis. Ñoom quartier yu rafet yooyu ñu daan defar daan na am ay hôtel yu rafet, ay restaurant yu chic ak ay lieu public yu rafetoon lool. Bërëb yooyu ñu fa daan def da leen daan apporteel koppar gu bëree bëri. Ñoom ñi ngi dëkkoon ci benn kër gu ngande, gu yàññ, gu rafet. Mu nekkoon kër gi nga xam ne ñoom ñaar ñoo boole woon seen doole defar ko, ba pare yàq ci xaalis gu bëree bëri. Ba pare kër googu soo ko daan teg bët da ngay xam ni borom alal dëgg moo ko moom. Kër gi amoon jardin bu rëy, ñaari piscine yu mag. Ñu amoon benn côté bi nga xam ne ay yenn rabu àll ñoo fa nekk, comme ay autruche, kéwal, girafe, maanaam ñamala. Seen jardin bi ngande woon lool ba mun nga réer ci biir. Seen plan kër gi rafetoon lool. Ñu amoon ay salle yu luxe yu bakkane. Salle yooyu amoon ay meuble yu rafet, wante tamit décoration bi rafetoon lool. Haruna Jaara moomu ak Fana Jaara ñoom marié woon nañ lu yàgg a yàgg te mënuñu woon a am doom, wante mësuñu woon a découragé. Ñoom demoon nañ fépp foo mënti xalaat pour rek uti ji ay ñaan, wante gisuñu woon dara. Ñu mujjee woon a toog jàpp ci Yàlla. Ñoom yoroon nañ koppar gu bëree bëri, daan jënd lépp lu ñu bëggoon, wante ñàkk seen alal gi yépp amoon doom moo leen gënal fuuf li leen daloon noonu. Ñu nekkoon di ci xalaat, amoon naqaru xol, wante ñaar ñooñu dañoo bëggante woon ba mësuñu ci woon a xuloo. Bañ ci tegaatee ay at yu bëree bëri, ñu amoon benn doom bi nga xam ni ñu ngi koy woowee Ousmane. Pourtant demoon nañ ci ay médecin, ñu ne leen ñoom ñaar pour ñu am doom lu néew la ci ay pourcentage. Loolu taxoon ñu fonkoon lool seen doom bu góor boobu di Ousmane. Ñu ko daan gate, lim daan bëgg suba ba ngoon ñu ko ko daan defaral. Ñoom parfois dañ daan am ay rendez-vous yu important, wante Ousmane moomu su daan wax dafa bëgg a dem plage ànd ak ñoom, dañ daan bàyyi liñ daan def lépp ànd ak moom pour rek seen doom bekk. Dañ ko daan yóbbu plage, yàgg ak moom foofu lool, daan ko yóbbu ci yenn hôtel yu luxe yi, fanaan ak moom foofu. Kii di Ousmane, ay parents am dañoo defoon ci moom yar ak teggin, wante tamit ñu defoon ci moom jikko ju baax. Mu nekkoon nit ku bëgg nit, am yar, wante tamit baax. Ñi nga xam ne ñoo ay waajuram di Haruna Jara ak Fana, seeni dëkkandoo dañ leen a ràññee woon ci baax ak jub, te yamul woon ci dëkkandoo yi dong. Dem na ba ci yeneen quartier yi nekk Gambie. Ñaari jëmm yooyu ñoom dañuy jël 30% ci seen koppar dem ci quartier yi nga xam ne nit ñi fa nekk dañoo ñàkk, kër yi nga xam ne dañoo njaboot te bari wuñu ay néeg. Ñu jël quartier lumb, tabaxaat kër yi fa nekk, yokkaat seeni néeg, defaral leen fa ay hôpital yi nga xam ni ñi fa daan ñëw dañuy faju te duñu fay. Di jël seeni jeunes yi nekk foofu utal leen ay liggéey yu baax, daan daggal salaire mère ak paa yi nga xam ni mënatuñu liggéey, créer leen benn salaire bi nga xam ne chaque weer wu dee mun nañ ci jot pour rek mën a dundal seeni njaboot. Haruna ak Fana ñoom chaque weer wu dee quartier yooyu dañ fa daan yónnee ay camion ravitaillement, wante tamit dolli ci jox leen nàmpaay guddul. Ñoom ñaar dañoo siiwoon lool ci seen réew. Ousmane mi nga xam ne mooy seen doom, mu bëggoon lool ci ay waajuram ndax liñ ko daan defaral at gate giñ ko gate woon. Moom lu ko daan gën a neex ci bés bi moo doon ñoom ñett suñ daan toog ci saal bi di añ wala reer. Papaam nekkoon di ko tooñ, di ko mbalak, yaayam seere woon ko ay loxoom bu baax a baax. Ñoom ñett ñépp ñu nekkoon di waxtaan di reetaan. Moment de complicité boobu nekkoon moment bi nga xam ni ñoom ñépp a ko bëggoon. Mu nekkoon moment bi nga xam ni seen mbëggeel day yokk bés bu sàkk. Ki di Aaron ak Fana, ñoom depuis ba ñu amee doom lañ tàmbalee di noppalu chaque week-end pour rek mën a bëggal Ousmane moomu. Ñoom dañ ko daan yóbbu ci parc yi mu doon xool rabu àll yi, daan dem géej luwe bato. Ñoom ñett ñu dugg ci daw lu sori ñëwaat, daan yóbbu seen doom jooju ci bërëbu cosaan yi.
Présenté ko statue bu nekk, wante tamit benn bu ci nekk mu nettalil ko histoire am. Kii di Ousmane moom dafa bëggoon lool ci waajur yi mu amoon, wante tamit bëgg giñ ko bëggoon. Bañ ci tegee ay tuuti at yooyu nga xam ne Ousmane mi ngi amoon 12 at, ay waajuram ñu doon dem ci benn dëkk bu ñuy wax Mansa Konko pour def fa travail d'affaires. Ñoom dëkk boobu dañ fa jëndoon ay hectare hectare ci terrain. Léegi nag ñu war a dem xool ko. Jëkkër ak jabar yooyu avant ñuy dem dañoo ñëw sukk jàkkaarloog seen doom. Ñu ni ko duñ fa yàgg, 2 fan rek lañ fay def. Yaay ji ñëw ba ci wetu doom ji nga xam ne mi ngi doon jooy, mu seere ko, lëngu ko bu baax a baax, nax ko ba mu noppi. Mu ni ko suñu jugee suñu voyage bi, yow yaay diriger, loo joxoñ ñu dagg ko, fépp foo bëgg ñu ànd fa ñu dem fa. Après tàggatoo bu daw yaram boobu, Aruna Jara ak soxnaam ñu dugg ci oto bi. Oto bi di daw nànk, ñoom ñaar ñu nekkoon di tàllal seen loxo seen doom. Ousmane taxaw benn place, bëti feesoon dell ak ay rongoñ. Moom it mu nekkoon di leen tàllal loxo. Oto bi li muy gën di sori, ay rongoñam di gën di tuuru. Mu nekkoon di wax ci kaw naan: "Li ngeen ma dig, soo leen ñëwee na ngeen ma ko defaral." Moom mi ngi doon wax loolu te xamul woon ni bés boobu lay mujjee gis ay waajuram. Ba oto bi dawee tuuti ci ay kilomètres, mu amoon benn camion bu doon daw allure, ay frein wam dagg, mu perdre contrôle am, mu tombé waale ci benn virage bu serré. Camion bi bàyyi yoonam nekk ci beneen yoon bi. Ni mu tourné noonu ci virage bi ba foog ni moo ci ne, ci la dajeek oto bu Aruna Jara ak Fana. Mu nekkoon accident bu méttee métti, nga xam ni avant sapeur di ñëw, chauffeuru camion bi faatu na, wante tamit ñi mu mbëkk faatu nañ. Bañ ci tegee ay 3 waxtu yooyu, nouvelle bu naqari boobu gaawoon loolu ba ñëpp jot ci. Boobu Ousmane mi ngi toogoon ci seen salle bu ndaw bi, mu nekkoon ci ay jouet wam di foo. Moom yëgul woon dara li xewoon, ba sax ni muy foowee noonu mi ngi toogoon di xalaat su ay waajuram ñëwee fan lañ war a mën a demaat. Mu amoon mbégte lool, nekkoon di xalaat ay lieu. Comme que ay waajuram dañoo nekkoon ay nit yu siiw, média wu télé yépp nekkoon di ko rendre hommage. Moom amoon na benn xarit bi nga xam ne ñoom ñaar ay dëkkandoo lañ, ñu ko doon woowee Ajaratu. Mu ñëw ci biir kër ga, fekk Ousmane nekkoon di foo ci salle bi. Mu wax ko nouvelle bu naqari bi nga xam ne dal na ay waajuram. Ousmane début bi pour moom daf koy tooñ, wante ba mu gisee ndaw soosu di ko xool, bëti tàmbalee di génnee ay rongoñ, moom ci lay doog a xamee ni lim koy wax noonu dëgg la. Mu jekki-jekki ay rongoñam tàmbalee di tuuru, mu nekkoon di jooy jooy yu metti, doon jooy ay jooyu naqar. Meer boobu di yaa Ajaratu, mu ñëw lëng ko di ko nax, wante tamit moom ay rongoñam fees dell ci kanamam. Kii di Ousmane, wax jooju yaa Ajaratu wax ko, muy say waajur dañoo def accident, génn nañ àdduna, duñu mës a ñëwaat. Mu nekkoon di ñëw ci xelam bay metti boppam. Mu tëju ci néegam, wéetoon lool, nekkoon di jooy jooy yu méttee metti. Muy xalaat ay waajuram, temps yi nga xam ni dañ daan dàqante ci jardin bi di foo, di xalaat temps yi nga xam ni dañ daan añ wala reer, ñu nekkoon ci table bi di def ay blague, di waxtaan, di reetaan, wante tamit di xalaat ay moment yiñ daan dem ci plage yi, ci bërëb yu luxe yi ak bépp sortie yiñ daan dem. Mu amoon lu ko metti lool. Bëccëg gi da daan jooy bay bëgg a dee, wante guddi gi la daan gën a metti ci moom. Parfois mu génn ci jardin bi di doxantu, mu mel ni ay tànkam dañoo bañ. Këru ay waajuram gu yaatu gu rafet gi nga xam ni daf ko bëggoon lool, ba su jàngee day yaaxamte wàcc ñibbisi, léegi bëggatu ci dara. Mu nekkoon di doxantu ci jardin bi ba ku ko gisaan di nga xam ni dafa am naqaru xol. Kër gi nga xam ne foo daan toll di dégg reetaan yi, léegi mu defoon tekk, wéetoon lool. Gardien yeeg janq yi doon liggéeyee ci kër gi, ñoom ñëpp ñu yërëmoon Ousmane. Moom saay su guddi jotee day tee ci loxoom benn photo bi nga xam ne ay waajuram a ci ne, toog ci lalam, ngëb ko bu baax a baax, di jooy jooy yu metti. Day nekk di jooy ba keroog muy nelaw, kanam gi weex tàll ndax jooy yim doon jooy. Bés ba ñuy dem suuli ji ay waajuram, moom Ousmane mi ngi fa woon. Mu nekkoon ci seen diggante ñaari bàmmeel yi di jooy jooy yu méttee metti, wante du woon moom kase. Amoon na ci lu toll ci 100 nit yu ànd ak moom di jooy, ndaxte ñoom xamoon nañ ni nit yu baax dem nañ, nit yi nga xam ni seen àdduna yépp dañ ko jàppale seeni moroom. Nit ku ne ñëw wax fa wax bu rafet, ba pare sukkutee seen kanam yi di jooy. Bañ ci tegee ay 2 waxtu yooyu, nit ñi amoon lu leen metti, ku ci nekk di ñibbi fa nga jóge. Ousmane waxtu yooyu mu tëdd ci bàmmeelu waajuram, mu nekkoon di jooy jooy yu metti ne du ñibbi. Chauffeur bi moo mujjee ñëw nax ko, baab ko, dugal ko ci oto bi, yóbbu ko mu ñibbi. Ousmane ba mu yegsee ci kër ga, ay souveniru ay waajuram sonaloon ko lool ci xelam. Mu toog ci kaw lalam, génnee benn albumu photo. Saay su ubbee benn page rekk mu tàmbalewaat di jooy. Mu nekkoon di xool seen vidéo yiñ daan def, di déglu enregistrement wu baatu ay waajuram.
Wante tamit mu indi kenn ku ci nekk yére bi mu daan sol. Mu nekkoon di xencu seen parfum. Lalam bi feesoon dell ak ay bagage. Léegi guddi yi su daan jot, day tëdd ci lalam, fixé plafond wu néeg bi. Mu nekkoon di wax ci xelam naan lan moo tax ñu dem seen yoon bàyyi ma fi, lan moo tax yóbbaale wuñ ma, man ñoom laa bëggoon a àndal. Léegi lan laa mën a def sans ñoom? Bañ ci tegaatee ay 2 semaines yooyu, famille Aaron Jara ak Fana ñoom ñëpp ñu daje ci kër gi. Ñu nekkoon di def benn réunion de famille, ñuy tànn ci biir famille bi kan moo war a mën a toog ci biir kër gi, surveiller jëmm ji nga xam ne mooy Ousmane, yar ko, wan ko yoon bi ba keroog muy demal boppam. Ba ñu waxtaanee ci seen biir ba juboo, ñu tànnoon rax Aaron Jara bi nga xam ne ñi ngi ko doon woowee Sali Jara. Ba ñu tànnee ndaw soosu ba pare, am na ñu ci àndul woon, wante majorité bi ko voteloon moo ëppoon. Ñi votelu woon ndaw soosu dañ doon wax naan moom Sali Jara at ki nga xam ne mooy waajuru Ousmane ñu koy woowee Fana, ñoom ñaar juboo wuñu woon. Ñu doon wax naan Fana defoon na lépp lu mu mën pour jubóog moom, wante Sali moomu bëgg ko woon. Boobu Ousmane mi ngi toogoon ci seen biir def tekk, waxul woon dara, ndaxte boobu ba léegi xolam dafa naqari. Moom mi ngi leen jege woon lool, doon déglu seen wax. Mu meloon ni benn partie ci jëmmam dafa génnoon àdduna ànd ak ay waajuram. Waa famille bi ñëwoon foofu ñu yërëmoon ko lool, ku ci nekk ñëw uuf ko, seere ko, doon ko nax, nekkoon di ko neexal. Bañ ci tegee ay 2 fan yooyu, bàjjanam bi nga xam ni ñu ngi koy woowee Sali mu ñëw ca kër ga ànd ak ñaari doomam yu jigéen. Kenn ki mi ngi tudd Mamaka, moom mi ngi amoon 13 at, ki ci des Meline am 15 at. Ñu ñëw ci biir kër gi installé wu, ñoom ñëpp ku ci nekk yor sa chambre bopp, ndaxte kër gi dafa ngande woon, wante tamit bari woon ay néeg. Sali ba muy doog a ñëw ci kër gi, nga xam ni famille bi amoon na quelques nit yu fa nekkoon. Bés yooyu da daan uuf Ousmane, mu nekkoon di ko gate, di ko neexal, daan ko toggal, forcé ko mu lekk ba suur, mu jëlaat ko uufaat ko ba mu nelaw, yóbbu ko mu tëdd ci néegam. Bañ ci tegee ay benn weer yooyu, nga xam ni waa famille bi nekkoon ci kër gi ñëpp ñibbi nañ, mu mel ni dafa soloon benn masque ba simmi ko, mu soppeeku carrément. Benn bés ay guddi yooyu, Ousmane tee benn album ay waajuram, kott ko bu baax, nekkoon di jooy jooy yu metti. Sali fekk ko ci néeg bi muy jooy, mu foqati album bi ci moom, tàmbalee di dal ci kawam, di ko xas, naan ko magum jëmm nga léegi, dépassé nga fi ngay jooyee. Mu ni ko sonn naa ci sa jooy yi ngay jooy, yaa ngi mel nii doo góor. Bàjjan gi soppeeku woon carrément, nekkoon di ko xas ba xasaale sax yaayam gi génn àdduna. Mu pare ciipatu ko frappé buntu néeg bi, mu pare ciipatu ko frappé buntu néeg bi, génn dem yoonam. Ousmane tëdd ci lalam bokkatu eggale ay jooyam ba keroog nelaw di ko fekk ci yoon wi. Mu amoon ci benn suba, Ousmane ñëw di nuyu ci bàjjanam comme ni mu ko daan defee chaque suba. Bàjjan gi moom it mu nuyu ko, wante mu fasoon kanam gi. Jirim bi ñëw toog ci wetam, mu gëdd ko ne ko xanaa amoo li ngay def. Mu wax ko ne ko ñaata jour a ngi nii jàngi woo. Mu dollil ko ci ne ko dama bëgg nga dem jëli sa saak, nga romb ma nii dem jàngi ji. Ousmane wàcc ci chaise bu mu toogoon, dem jëli ji saagam, génn kër gi dem jàngi. Sali mi nga xam ni dafa waataloon famille bi ne dina protéger Ousmane, nekk ci wetam, jàppale ko, comprendre ko, moom moo soppeeku woon carrément di buntu xatal xale bi. Waa famille bi dañoo foog ni woon def nañ li gën, wante xamuñ ni woon dañoo yokkoon naqar doomu Fana ak Aaron Jaara bi. Ousmane nekkoon di dund ay tolof tolof ci kër gi nga xam ni moom moo ko moom, te kenn rek moo ko ko tegoon, muy bàjjanam ak ay doomam. Naqaru jirim bi di gën di yokku. Ñoom suñ daan añ ca kër ga, ñu woo Ousmane fekkoon muy def dara, maanaam mu nekkoon di sangu wala muy sol yére, dañuy commencé lekk te duñ ko daan xaar. Parfois mu def li muy def ba pare ñëw fekk fa ay desit, wante moom daanul kaas, ndaxte ay waajuram dañoo defoon ci moom yar ak teggin. Mu ñëw toog ci chaise am eggale desit yi. Parfois tamit mu ñëw fekk ñu lekk añ bi ba mu jeex. Su ñëwee di ko wax bàjjan gi, Sali lii la ko daan tontu, ne ko ba ñuy woote añ fan nga nekkoon, su jeexee nga muñ ba guddi. Ay doomu Sali doon ko wax naan ko soo bëggee lekk da ngay ñëw heure. Janq yi daan liggéeyee ci kër gi yi nga xam ni miinoon nañ ko, ñooñu ñoo daan yolleeku nànk dugg ci biir waañ wi, defaral ko li mu lekk, yóbbul ko ba ci néegam. Su lekkee ba suur ñu dawaat raxas palaat yi. Ousmane noonu la doon dundee ci kër gi nga xam ni moom moo ko moom. Moom léegi jooyatul, wante foo ko daan fekk kanam gi da daan triste lool. Mu toog ci lal bi fixé benn place. Mu nekkoon di wax ci xelam naan ni may dundee nii tey, ni may dundee nii tey, su fi fekkoon samay waajur du demee nii. Moom Ousmane amoon na benn xaritu yaayam bi nga xam ni ñoom ñaar sore wuñu woon fi ñu dëkk. Mère boobu ñu ko doon woowee yaa ajaratu. Moom amoon na benn doom bu jigéen bi nga xam ni 5 at dong la am, ñu koy woowee Ana.
Moom parfois su daan jàngi ba wàcc, foofu la daan jaar nekk ci wetu mère bi. Yaa Ajaratu yàq añ bi, mu lekk ba suur, ñoom ñaar ñu toog di waxtaan. Dafa daan toog ci lu toll ci ay 6 waxtu yooyu doog a ñibbi këram. Bañ ci tegee ay 2 at yooyu, nga xam ne Ousmane mi ngi amoon 14 at. Mu nekkoon benn élève bi mënoon a jàng lool, nga xam ne presque ay classe yu bari dañ ko ko tëbaloon. Nga xam ne ay waajuram suñ ko daan inscrire école, dañ ko daan fayaaleel at bi yépp benn yoon. École ubbi ba ay 3 weer jàll, boobu ba léegi Sali inscrire ko. Te ay cousinam yi nga xam ne ñooy yeewandoo ci même kër gi, ñoom inscriral nañ leen même école ba ñu tàmbalee di jàng. Maanaam ñaari doomu bàjjanam yi, ñoom tàmbalee nañ di jàng depuis école ba mu tijjee. Ousmane saay su demee di ko wax bàjjanam, Sali daka daan wax naan ko: "Gisuma sa kayitu juddu, bés bu ma ko gisee rek dinaa la inscriral." Ba nga xamee ni waat benn at jàll na, nga xam ne Ousmane mi ngi amoon 15 at, mu nekkoon di taxawalu ci kër gi, deful woon dara. Boobu ba léegi delluwaatul école, ndaxte bàjjanam nee na ko gisul ay kayitam. Comme que Ousmane moom dafa bëggoon ay mbiru oto, te rêvam bi gënoon a mag mooy su demee ba nekk mag, muy mu ubbi benn entreprise bu mag di defar propre otom di ko jaay. Mu nekk benn defarkatu oto bu gën a siiw ci Afrique. Moom Ousmane loolu mooy lim doon rêvé. Moom dafa bëggoon oto ba nga xam ni néegam bi yépp daf fee tafoon ay photo oto. Temps yooyu mi ngi amoon 15 at dong, te pourtant dafa muusoon lool, wante tamit xam li mu bëgg. Mu dem ci benn entreprise buy réparer ay oto. Mu toog ak chef bi, waxtaan ak moom, ne ko moom dafa bëgg a nekk apprenti. Chef bi ne ko: "Avant ma lay nangu loolu, il faut que say parents ñëw." Ousmane nettalil ko lépp ci moom, wante waa ji gëmu ko woon. Waa ji ne ko: "Kon demal wool ma ki lay yar instant yi." Ousmane xawoon a découragé, ndaxte moom dafa amoon yaakaar ni waa entreprise boobu dinañ ko jël, te xamoon na ni su demee ci bàjjanam, li mu bëgg nii mun na bañ a sotti. Mu dem ci xaritu yaayam bi nga xam ni ñu ngi koy woowee mère Ajaratu. Mu toog ak moom, waxtaan ak moom li mu bëgg. Mu waxaale ko li muy dund ci këru ay waajuram. Mu waxaale ko tamit lu tax mënul continuer jàngam. Yaa Ajaratu amoon naqaru xol lool, wante tamit amoon yërmande gu jéggi dayoo ci Ousmane. Ci même bés bi, mu ànd ak Ousmane ba ci entreprise bi mu bëgg a liggéeyee. Mu expliqué waa ji moom foofu lépp, wax ko Ousmane lim ko wax lépp dëgg la. Mère bi tayle boppam ne moom moo jël engagement boobu, ne ko léegi mun na ñëw liggéeyee ci entreprise bi. Waa ji amoon yërmande lool ci Ousmane. Mu giiñal yaa Ajaratu ne ko dinaa def li ma mën, jàppale ko bu baax a baax ba mu réussir ci métier bi. Ousmane tàmbalee di liggéeyi ji. Su demee liggéeyi ba wàcc, parfois mu fekk fa desutu reer mu àggale ko. Su fa fekkul dara mu tëddee xiif. Moom jour yi muy noppalu, su dee mi ngi ci biir kër gi, su daan ñëw toog ak ay cousinam di jéem a waxtaan ak ñoom, doomu bàjjan yi dañ daan fas seen kanam. Lu mu wax ñu ciipatu ko, ñu génn bàyyi ko fa dem seen yoon. Pourtant moom bëgg na wax ak ñoom, di weccoo noonu ak ñoom ay xalaat, wante comprendrewul woon lan moo tax ñoom bëgguñu ko. Parfois Sali fekk leen ñoom ñett ñu toog ci salle bi, mu dàq ci biti Ousmane ne ko: "Góor du toog ak ay jigéen, demal toog ji ci sa biir nekk." Ba nga xamee ne ay 2 at yooyu jàll na, waxtu yooyu Ousmane mi ngi amoon 17 at. Mu avancé woon bu baax ci métier boobu di mécanique. Mu dem ba ci bàjjan gi gisanteeg moom, mu wax ko pour mu jëndal ko benn ordinateur portable pour rek mu mën see xóotal métier bi mu doon def noonu. Wante Sali lim ko tontu mooy: "Amuma xaalis gi may yàq ci yow, léegi magum jëmm nga, am nga lu ëpp 15 at. Soo amee li nga bëgg da ngay dem liggéeyi ji, fayee ko jëndal ko sa bopp." Di Ousmane ay guddi su daan jot, mu solu ba rafet dem gisi ji ay xaritam. Su daan guddee ñëw ci buntu kër gi la daan fanaan. Da daan fëgg ba sonn, wante kenn daanul woon ko tijjil. Tanta ji gardien bi fa nekkoon temps ay waajuram, janq yi ak bépp nit gi fa daan liggéeyee, ñoom ñëpp la dàqoon ëtt ñu bees. Mu waxoon gardien yi ne leen: "À partir de minuit dama bëgg ngeen tëjal ma bunt bi. Ousmane su ñëwee heure yooyu di fëgg ci buntu kër gi, bu leen ko tijjil." Mu wax janq yi ne leen: "Ousmane su wàccee ba ñëw fii di laajte reer, bu leen ko faale." Sali nekkoon di dunduloo doomu jàmbur ji lu mettee metti. Moom Ousmane su daan guddee ñibbisi, da daan jënd reer ci mbedd mi, xam ni du dugg ci biir kër gi. Su ñëwee yuuxu ba sonn, kenn daanu ko ubbil. Gardien yi nekkoon ci wetu porte bi daanuñu ko lijjanti. Mu toog ci suuf reer ba suur, wéeru ci buntu kër gi di nelaw. Parfois su daan yeewu noonu la daan jubalee dem liggéeyi ji.